Xam nga nit dana wax lu baax, dana wax lu bon. Ki teg lii de xam na ne dëgg la Omar Diagne wax. Indil ma nag la ca des, indil ma la mu wax ne nu mu doon trafiqué drogue rek nga teg ko ci suuf. Nit dana wax lu baax, dana wax lu bon. Lii Omar Diagne wax kenn ku ko mën a dindi amut, du kenn ku ko mën a dindi. Nit mënut a wax rek li mu wax yëpp du nekk dëgg, waaye léeg-léeg nit wax lu nekk dëgg, léeg-léeg wax nit nekk wax lu dëgg. Am maam yi wàlliw tax te doon wàlliw, Sëñ Tuubaa bind na ko ci Masaalik. Am maam ji doon wàlliw tax te mën a doon wàlliw, Sëñ bi bind na ko ci Masaalik. Sëñ Tuubaa nee na bari na ku daaj jaaral ak kaala gune réew ngu réy bay bëgg a dee, te boo demee ca asamaan comme golo la fa. Li muy wax ni yëpp Sëñ Tuubaa wax na ko ci Masaalik. Xanaa da ko wax te du murid rek te jàngut Masaalik, waaye nag moom it daa war na jàngi Masaalik ba xam la Sëñ Tuubaa wax. Sëñ Tuubaa nee na du lu ku tumbalu ci kaw suuf si rek nga defe ne aw bong bong la, ba léeg-léeg nga dem ko tumbalu fekk aw ndiifu nag la de. Sëñ Tuubaa lii mu wax yi wax na ko, da ko waxee neneen rek, mais wax na ko. Sëriñ du caagee nag ku sa kub sëriñ jur nga di sëriñ, déedéet, loolu moom wax na dëgg. Wilaaya du caagee nag ku wàllu jur nga wàllu, loolu tamit wax na dëgg. Doon doomi sëriñ te jàngoo xamoo dara itam mënut a tax nga doon ab sëriñ, loolu wax na dëgg. Wax na dëgg kat man, ndax man toog naa fii ci Gandigaal ñuy julli àjjuma, ab sëriñ toog ilimaan ci di xutba, mu fi tasu ma geesu ko, mu ne na ilimaan ci dox xutba bi jox ma ma wax, ma ne ko ma ne ma bañ. Mu fi tasu bi te mu bañ koo faale, bañ génnee ma ne ko yow mii demal jàngi kat, jàngee la war kat, jàngee la war kat, ndax Mbàkke ka sant. Waaye ilimaan ji xutba nga fi tasu ko, mu taxaw jox la rajo bi nga wax sa soxla ba noppi mu continuer, gisoo ko Tuubaa, gisoo ko Njaaréem, Sëriñ Tuubaa bindu ko fenn. Ah, nit ki nag bu gisee dëgg dégg ko da koy nangu. Doon doomi wàlliw moom tax te doon wàlliw, doon te wàlliw tax te doon wàlliw. Sa maam am xam-xam taxul nga am xam-xam, sa baay am xam-xam taxul nga am xam-xam, xam-xam jàng koy maye. Loolu moom Cheikh Omar Diagne bu ko waxee dëgg wër péng la wax. Waaye bu ne dañuy trafiqué drogue di ko indi fii di ko blanchir nag, waxul dëgg, waxul dëgg ci boobu côté. Dëggam yi moom nañ ko ko nangul, mais li dul dëgg it nañ ko feeñal. Mais bu leen bëgg a yëkkati Omar nag bay wax lu rafetam bàyyi lu ñaawam. Man bëgg naa ngeen wax lu rafet li de, li mu wax mànd ci bari na, waaye li mu wax it ma contre ko bari na. Man nag noonu la ma Yàlla bindee, boo waxee dëgg ma ne ak kay, boo waxul dëgg ma ne c'est pas vrai. Sëriñ Tuubaa nee na kullun min al qawmi shaykhun alimun wari'un. Kon Omar Diagne wax na dëgg, doon ab sëriñ te jàngoo dara munta nekk. Sëriñ Tuubaa moo ko bind, bu ko Omar waxee Sëriñ Tuubaa ko bind. Kullun min al qawmi shaykhun alimun wari'un min ummu rabbin bi azkarin wa xaalaati. Sëriñ Tuubaa nee na góor Yàlla yi dëkk ay sëriñ ñi di leen topp dañuy nekk ay sëriñ, nekk ay boroomi xam-xam, nekk ñu teet. Cheikhun aalimun wari'un, cheikhun jaa'ilun mun ta nekk, dañ ko war a nangu. Cheikhun jaa'ilun moom mun ta nekk. Sëriñ Tuubaa wax na ko ba mu leer nañ. Yaa ngi dégg, xam nga boo demee ci fa muy wax ne wa min lawazimiha min aju a abadan wa hiya shariatu fi bad'in wa gaayaati. Xam nga ne sharia boo ko jàngul mënoo koo jëfe. Bëgg a doon ab sëriñ ne da ngay ànd ak nit ñi ci yoonu Yàlla, nga teggi sharia sànni ko ca àll ba. Sëñ Bàmba nee na munta nekk, ku génn sharia bokkatoo. Wa min lawasimiha min aju a abadan wa hiya shariatu fi bad'in wa gaayaati. Booy tàmbali sóobu ci yoonu Yàlla, xam-xamab sharia ngay doxe. Boo eggee ci Yàlla itam doone egg naa ci Yàlla, xalima ak bàkkaar wàcc na ma, lu ma neex def. Sëñ Tuubaa waxu ko kenn. Booy tàmbali xam-xam ngay tàmbalee, boo eggee itam xam-xam ngay eggee. Loolu Sëñ Tuubaa wax na ko. Min atabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi haqiqati min qabli riyadati. Sëñ Tuubaa wax na ko. Min atabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi alhaqiqati min qabli riyadati istirtiyadun ma al irshadi qabla uma min jalibati gururin masaxawaati. Loolu du waxu Omar Diagne, loolu waxu Sëñ Bamba borom màggal gee. Neexut a dégg nag, waaye moom ah da ngeen ko dégg nag moom, il faut ngeen dégg ko moom. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa moo ko wax. Waaw, koo xam ne kii amoo ilmu, defoo tabaxuru ci ilmu shariati, defoo tabaxuru ci ilmul haqiqati, jërul ngay def riyaada, waxantuma ngay yar nit naan danga ko yóbbu ci Yàlla, dafa munta nekk.
Xam nga minal mana naalu bi xafi alladi jaa al aminu bi i alay min salaati kula saati. Man bu fekkente ni Omar Diagne ngi wax waxi Serigne Touba, dama koy déglu, ndax mën naa wax wax joo xam ne jii maanaam du wax bayit bi, mais maanaa yi lay wax. Yaa ngi dégg ba mu ne tuuba li abdin muridin saadixin la umu bi xidmatin aw bi ubbin aw adiyaati. Ma ne ku ñuy bëgg di la liggéeyal, di la jox addiya, dafa am ay jikko yooyu yor. Sëñ Tuubaa woowuñu ci ak jahaala, Sëñ Tuubaa ci xam-xam lañu woo. Man ragaluma jàkkaarloog mbindeefam Yàlla ci kaw suuf, may débat, may wax ci Bàmba, ngay wax ci keneen. Loo ko weewal ma wekkil la ko, sànni la ca xaj. Te loo wax ci njub ma ne la wax na ko ca béréb sàngam. Xam nga ba Sëñ Tuubaa ne nañ bëgg, nañ topp, nañu joxe addiye, ñañ war a jox addiye ñoom la wax nii. Yow déglul nag, déglul ba xam ndax yow ñooñu ñu war a jox addiye yow ci nga bokkam déet. Ba mu ne tuubaa li abdil muridin sadiq, ba mu ne ulaayika al qawmu la yashqa jalisi umu is yaksibuuna al murid dina saadaati, la jiitu loola, la jiitu loola lépp da nga ko war a jikkoo ba noppi door a am maqaamaam ñu di la jox addiya. Dégg nga, wal kullu min jumlati saadaati surata bin yakfi murida maridan saxawayaati, kullun min al qawmi cheikhun alimun wariun min ummu rabbin bi askarin wa xaalaati, min ummu rabbin bi muraqin bi alin wada abadan, min ummu rabbin muraqin bil isharati, kullun xabirun bi adwail qulubi ma an yakfi muridina an wa ashaqawaati, kullun karimun taqiyun suudan wa saqan yumdi nasiata fi kulli lbariyati, yamu bi taqwan ususa nafsi jumlati a ya'i uluman min al mawla saniyati, yubdi tariqata alillahi wadi'atan lil muhtadina jami'an bil fiyudati, kullun lahu immatun yarqa biha abadan ila asisin mu'isin fi futuati, yara qafaya bi ayni alqalbi sha'iratan kama yushahidu ma tatal akinati, yawi diya an kataw isamsi ay sunaa yahsa biha kulla shakhsin fi sinarati, yaqibu an kulli kawnin lil mukawwini sa nurin asimin wasirin min quyubati, yamu min an alqalbi raynan qad yudannisu mawal muqassili an sabi najasati, ulaika alqawm la yasqa jalisuuma yaksibuna al muridin sadiq. Ba noppi nag ne tuuba li abdil muridin sadiqin la umu bi xidmatin aw bi uddin. Gis nga Sëñ Tuubaa lim ci ginnaaw nii, yow boo ko jikko woowul, néewul ci yow, daga amoo droit ñu di la liggéeyal, amoo droit ñu jox la addiya. Yoonu murit ci yoon la tege de. Gars yi ñoo bari tappale rek, ñoo bari tappale kese. Waaw, bari tappale da nga leen def. Waaye bu fekkente ni déglu nañ sëriñ bi mu wax, man doo ñëwee laaj ma addiya, ma natt la ci lii te nekkul ci yow, du ma la jox sama dërëm. Sëriñ bi nee na wal kullu min jumlati saadaati suurata bin yakfil murida maridan saxawayaati. Sëriñ biñ war a bëgg, war koo sopp, war koo topp, war koo jox addiya, nit jëmm la joo xam ne jii boroomi martaba lay doon ci boroomam. Nit la koo xam ne yakfil murida maridan saxawayaati, day mën a dox diggante murid bi ko yi topp ngir Yàlla ak seytaane mi nga xam ne moo aji déjjërlu ji. Bu fekkente ni sëriñ bi mënta dox sa digg ak seytaane, bëggu ko warut, liggéeyal ko warut, jox ko addiya warut. Benn ngoog, kullun min al qawmi cheikhun alimun wariun min ummu rabbin bi askaarin wa xaalaati. Ab sëriñ bala nga koo bëgg, di ko topp, di ko liggéeyal, di yëkkati si àddee di ko jox, day nekk cheikhun alimun wariun murabbin bi askaarin wa xaalaati. Ñi mu wax ne saadiqin la umoo, ñooñu laa lay wax de. Ab sëriñ day nekk ab sëriñ, doon boroom xam-xam, doon ko teet, mën a yar doomu aadama, moo xam da ko yar ci sikkar ba mu egg ci boroomam, wala mu yar ko ci melam ba mu egg ci moroomam te ci boroomam. Su fekkente ni sëriñ bi amul xam-xam, ragalut Yàlla, mënut a yar kenn beggale ko ci Yàlla, bëgg ko warut, topp ko warut, liggéeyal ko warut, jox ko dërëm warut. Moo tax gars yi koo wax ma ne la Sëriñ Tuubaa nga ko jox, jox woo ma ko def, xam nañ seen bopp. Sëriñ Tuubaa nga ma ko jox de mooy fay. Waaw, ndax li Sëriñ Tuubaa wax ne noonu nga war a mel ba lekk addiya, bu ñu leen rangale woon di leen peese, am na ñu ko ñu di lekk addiya. Sant bi nag rek taxul ñu di leen topp. Sëriñ bi dafa bind bàyyi fi, te li mu bind ñun xam nañu ko. Min ummu raqin bi alin wa adaa abadan min ummu murabbin bi murabbin muraqin bil isharati. Ab sëriñ aw meloom dalay mën a soppi, ab sëriñ dalay mën a yéegi, mën laa yar ci ay tegtal. Ab sëriñ kullun xabirun bi adwaa il qulubi ma an yakfil muridina an waa shaqawaati. Ab sëriñ bala nga koo bëgg mbaa nga di ko topp mbaa mu dagan ci yow nga jox ko addiye, day nekk xabirun bi adwaa il qulubi, day nekk koo xam ne day xam feebari xol yi yépp.
Yakfil muridiina anwaa shaqawaati, lépp luy xeeti texee di sëriñ bi day mën a dox digganteem ak dongo bi. Am na nag ci biir Mbàkke ñu mel noonu, waaye du yéen ñëpp de, dama koy wax. Kullun karimun taqiyun suudan wasaqan yumdi nasiata fi kulli bariyati. Ab sëriñ bala nga koo bëgg di ko liggéeyal mbaa nga di ko topp di ko jox addiya, day nekk karimun, nekk taqiyun, nekk suudan wasaqan te yumdi nasiata fi kulli bariyati. Biographie ki ñu war a topp di ko liggéeyal, bëgg ko, di ko jox addiya, moom la Sëriñ Tuubaa di wax nii. Da ngay nekk ku tedd, nekk ku ragal Yàlla, doon ku jub, nekk ku tabe, te foo toll di laabiire jaam ñi, te ñoom ñëpp nga ci boole yemale, te doo ci yem. Yamxu ani yamxu bi taqwan ususal nafsi jumlati a kama yo yaay uluman minal mawla seniyaati. Sëriñ bi nga xam ne da nga ko war a topp, war koo bëgg, war koo sopp, war koo liggéeyal, war ko jox addiya, sëriñ boobu day nekk boo xam ne yamxu bi taqwan xusuusa nafsi jumlati a, da ngay man sa ragal Yàlla gi nga man cee far jikko yu sew yu bon yi ci bakkan taalibe bi yépp, doo ci yem. Yaay uluman minal mawla seniyaati, da ngay nekk borom xam-xam boo xam ne xam-xam bi xam-xamab nag du niya la buy jóge ci borom bi subhanahu wa taala, ci porte wa allamnaahu min ladunnaa ilman te ittaqullaaha wa yuallimukumullahu wala bi kulli shay'in alim moo koy maye. Yubdi tariqata ahlillahi waadiatan lil mutadina jamian bil fuyudaati. Ab sëriñ bi nga war a bëgg, war koo topp, war koo liggéeyal, jox ko addiye mu lekk ko dagan ci moom, sëriñ boobu day nekk koo xam ne yubdi tariqata ahlillahi waadiatan. Da gis nga yoonu Yàlla, yoonu góor Yàlla yi, da nga koy mën a leeral teg ci nit ñi. Képp ku bëgg a jub nga mën koo jubal mboole seen ci bëbbu nag. Kullun la himmatun yarqa bi a abadan ila asisin mu isin bil futuaati wala sil futuaati. Man laa jàngoon sil futuaati, man laa jàngoon. Yaa ngi dégg, maanaam ab sëriñ ba nga balaa mën a nekk ab sëriñ nga bëgg ko di ko liggéey, yëkkati àddee di ko jox, day nekk koo xam ne kii la u immatun yarqa bi a abadan ila asisin mu isin sil futuaati wala bil futuaati. Day nekk borom yitte, te yitteem jooju ci la yéege faw jëm ci boromam, moom mi tedd tey teddale te boole ko di may ak ubbee. Sëriñ bi nga war a liggéeyal, war koo jox addiya, war koo bëgg, yaral xafaaya bi aynil qalbi zairatan la ma Sëriñ Saaliw defoon ca màggal ga. Damaa dem Touba màggal yi, màggal gi xat, ma ñëw ba ci buntu kër sëriñ bi mu xat lool, ma ne xat-xat bii de xam naa ne du ma ci mën a siyaar Sëriñ Saaliw. Ma daal di ñibbi si Gandigaal, màggal gu mag gi de, ma toog ba mu am 4 fan, ma ne waaw, man su ma toogee dem Touba te dem ma siyaare ji Sëriñ Saaliw, loolu du yoon. Ma taal sama oto dikkaat Touba. Bi ma toogee yàggul, yàggul bi ma toogee, waaye dama daan dem dikk ak a dikk. Ma dikk Touba gis sëriñ bi, fekk ko mu toog ci ab piliyaan ca ñaareelu kees ga ca takkusaan, ginnaaw bu mu julee ba nekk nga bu kurusam, ma ñëw nuyu ko, dara ikkatiwu ma nag lu may siyaar ko, jox ko addiye dong. Ma daal di koy siyaar, jox ko addiye ba noppi, ne ko man sax day ñëwoon naa ci màggal gi. Mu ne ma ci xat-xat bi, daal di muuñ ci xat-xat bi. Te man damaa waxoon ne xat-xat bii mënuma cee gis Sëñ Saliou, xat-xat bii day mënuma cee gis Sëñ Saliou. Ma dikk ziyaar ko, jox ko addiye, ne ko man sax de ci bis bu njëkk bi ñëwoon naa waaye jotuma egg si. Mu daal di ma ne ci xat-xat bi, ci xat-xat bi, daal di ree muuñ noonu. Ma daal di xam ne xat-xat ji ma waxoon te buntu jumaa ja ne xat-xat bi mënuma cee gis sëriñ bi, xat-xat boobu la ma tontu. Kon kooku yaral xafaaya bi aynil qalbi zairatan kama yuzaidu ma tatal akinaati. Moo tax jox ko addiya war na ma, te dagat na ci man ma jox ko, tax mat na sëriñ bu ñu war a jox addiya. Kooku doo ko jox mukk mu ne la yaa may jox may nangu Sëriñ Tuubaa fay, ndax dafa mat li mu doon. Yaral xafaaya bi aynil qalbi zairatan kama yushaidu ma tatal akinaati, te yaxwi diya an ka daw i shamsi aysuna a yaxta bi a kulla shaxsin si narati. Day gis lu nëbbatu, li gis la ca ndiq-riq ak suuf. Nit la koo xam ne leeru xolam ci boppam day mel ni leer ak jant bi, ak fu mu mën a jublu, ku bëgg a leerlu ci Yàlla da nga ca leerloo ci sëriñ boobu. Yaxiibu an kulli kawnin lil mukawwini saanuurin asimin wasirin min xiyubaati. Sëriñ bi jara bëgg, jara liggéeyal, dagan ci yow nga jox ko sa addiya. Sëriñ boobu day nekk sëriñ boo xam ne yaxiibu an kulli kawnin lil mukawwini, day jeex ci lépp luy àddina Ñibbi ci boromam subhanahu wa taala. Saanoorin asimin, te borom leer gu mag lay doon, wa sirin ak secret min xuyubaati gu jógee ci ay xëybu. Te kooku yamxu anil qalbi raynan qad yudannisu. Sëriñ bi nga war a liggéeyal, war koo bëgg, war koo jox addi, sëriñ la boo xam ne yamxu anil qalbi raynan qad yudannisu. Boo ànd ak moom, lépp luy sa xomaaki xol ci xalaabar raana ala qulubi maa ko rek si bu na da koy faxas ba mu set wecc. Ñu ne ko sëñ bi nu mu koy faxase? Mu ne max wal muqassili an saw bi najasaati. Ni fóot kët mën a fóote sobe ba jële ko ci yére, noonu la sëriñ boobu mën a fóote xol ba génn ci biir lépp loo xam ne lii luy tilimal xol la. Boobu sëriñ moo am maqaamaam, nga liggéeyal ko, moom nga war a bëgg te moom nga war a jox addiya. Ulaika al qawmu laa yasqa jalisuhumu is yaksibuuna al muridina saadati. Nee na ñooñu ñooy ñi nga xam ne ku toog ak ñoom doo texee di. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne fu ñu toll ñi bëgg Yàlla namm ci moom yoonu texe lañ leen di faggul. Tuubaa li abdin muridin saadixin la umoo. Booy dëggal dëggalal ñooña, booy liggéeyal liggéeyalal ñooña, booy bëgg bëggal ñooña, boo joxe addiye jox ko ñooña. Ñooña ñoo jëre jox addiye, ndax ñooña la Sëriñ Tuubaa ne ñoo ko moom. Tuubaa li abdin muridin saadixin la umoo bi xidmatin aw bi ubbin aw addiyaati. Te jikko yemu fa, jikko yi nga xam ne moom la ñu war a mel ba ñu war leen a bëgg, ba war leen a topp, war leen a liggéeyal, war leen a jox addiye yemu fa, ndax teg na ca naalu bi xafi rasulil Mustafa rutaban sala alay ila si yutil masiyaat yi.